Je confirme li nga xamante ne nii moom la ancien détenu sëñ Bada wax. Exactement, fi laa bëggoon a jëm. Pape Cheikh Diallo ma nga ca chambre 42, Djiby Dramé chambre 21. Léegi nag, depuis ce matin, li tax coow am ne chambre yooyu chambre VIP la, ça je confirme. Maanaam kaso amul benn chambre, amul benn kaso bu neex, kaso yëpp dafa metti. Waaye li tax ñu seppi ci chambre yooyu ne chambre VIP la, c'est parce que nombre de personnes effectif bi bëriwul. Tey jii su ma la joxee exemple chambre 14 Bamba. Ñu ngi tollu instant bi ci 213 personnes, chambre 14. Bi nga xam ne fa la ñuy def criminels yi ak délinquants yeeg yi gën a graaw. Ay chambre 9, ay yeneen chambre, chambre 43, 100 et quelques wala 150 et quelques personnes. Léegi bu ñu demee chambre 42, ab détenu bu génn yàggul dara. Waa ji ñi ngi mën naa sax wax turam, sama xarit la. Xamal ma tey ci suba ne chambre boobu kat li fa nekk matuñu 15 personnes, te ku ne am nga lal. Mooy dàmbaloo yi nga xam ne dafay tegaloo. Kon foofu mën nañ koo woowee chambre kii, parce que autorité yu bari wala ay boroomi doole wala ay ñi ñuy tudd, suñu ñëwee dañuy bëgg bañ a nekk ca paquetage bi. Dañuy nekk foo xamante ni dañ fay am jàmm, xeex bi dafa bëri, di nga mën a nooyi nar normal, di nga mën a nii normal. Léegi li nga xamante ne moo gën a tax ñu indi leen fa, ba léegi ñëwaguma ci 21 kii bu Jibi, mais 42 bu Pape Cheikh Diallo, administration pénitentiaire tabaxaguñu fu góor jigéen di nekk. Ça, il faut ñu préciser ko, parce que démb ñu bëri ñu ngi doon wax naan juge d'instruction bi la moo tax mu yebal leen Rëbës. Su leen yebalul Rëbës, fa la leen yebal? Camp pénal. Administration wu Sénégal taxawalagul fu góor jigéen di nekk. Nii ma taxawee nii, peut-être tey ci guddi ñu commence travaux yi. Amaguñu foo xamante ni dañ ko réserver pour góor jigéen. Réserver nañ pour mère troisième âge wala pas troisième âge, parce que ñi ngi ci kaso bi. Réservé nañ pour les personnes vulnérables, réservé nañ pour ñi nga xam ne dañoo ëmb ba diis wala ëmb sax bu bees ci camp pénal, muy camp pénal, muy fii. Fii tamit réservé dal fi nga xamante ne nii fa la prisonniers yu feebar yi wala ñi nga xamante ni infirmerie lañ jóge, fu ñuy nekk ak yooyu yëpp. Mais amaguñu foo góor jigéen di nekk. Léegi ñii nga xamante ne nii ñoom nee nañ ci seeni wax, ñoom Pape Cheikh nee nañ ñoom góor la ñu bëgg, góor la ñuy sentir, nga dugal leen ci biir 250 personnes, chambre 14, chambre 9, dafay graaw, parce que mën nañoo laal 250 personnes yëpp. Léegi loolu lii gën a tuuti mooy pour nga gën leen mën a contrôler, parce que chambre 14 wala chambre 9, jamono ya may nekk Walfadjri amoon naa possibilité di xam lan moo nekk chambre yi di parce que ci laa doon liggéey. Mais moment boobu ba may gujjee liggéey ci chambre yi, boo fa duggisee déjà yow xet bee lay njëkk a dàq, lëndëm bee lay njëkk a dàq. Foofu boo fa dugalee Pape Cheikh Diallo, nga dugal fa Doudou Dieng, nga dugal fa Djiby Dramé et autres, te ñoom ñu ne la carrément góor la ñuy sentir, dootoo leen mënati contrôler. Lan la ñuy def ci biir nit ñi, ci biir juux bi, ci biir lëndëm bi, doo ko xam. Mais boo leen dugalee ci fi nga xamante ne nii, voilà, boo leen dugalee 42, moins de 15 personnes ñoo nekk 42, di nga leen mën a contrôler. Donc garde yi foofu noonu amaguñu lu leen gënal, ndax nii may waxee ak yow ñi ngi waxtaan ci fan lañ leen war a def. Am na nag seen ay avocat yu leen di def ah.
Ñu mel noonu, boo leen isolé, utal leen place, est-ce que duñu gën a rakkaaju?
Non, xam nga Attendez, xam nga benn affaire.
Est-ce que tamit boo leen bàyyee ci biir nit ñi? Waaw, xam nga boobu tamit jaaxal.
Xam nga tàngoone, démb démb avant ñu leen yóbbu ci tribunal bi, dañoo xalaatoon à ce que ñu utal leen ñoom ñett wala ñoom 14 fu ñu nekk, ñoom 12.
Lëmbalu lëmbalu naar bi dina
Mais Doudou Lamine Dieng bu taxaw naan Pape Cheikh ak kii samay coro la ñeeg, léegi nga boole leen chambre. C'est trop dangereux. Nga tas leen aussi, c'est trop dangereux, parce que bu ñu demee dinañ fa jéem a laami soo keneen. Ñoom ñoo taxaw ne seeni vice tëj, nekkul lu ñu leen sosal. Ñoom ñoo ne góor lañ bëgg. Léegi ku góor bëgg nga juux ko ci biir góor ñi. Léegi bu nekkee côté Djiby Dramé, chambre 21, effectivement li kii wax, info yooyu laa jot tey ci suba ci ñi nga xamante ne nii fa lañ jóge, yàggul dara, semaine bii lañ leen bàyyi. Déjà ma leen di félicité. Ñu xamal ma ne chambre boobu dafa jàkkaarloog fi nga xam ne moom la ñuy woowee poste. Poste mooy fi chef de cour yi di dajaloo, administration pénitentiaire bi. Xamal ma ne ci biir chambre 21 dañ fay dugg, ñoom garde yi di fa naan ataaya. Kon foofu noonu lépp lu fa xew ñu ngi koy contrôler, duñ ko sax tëj. Nii ma chambre boobu duñ ko sax tëj. Parce que ña fa nekk dem nañ ba dañoo diñ xam ne boo génnee rek yow garde yi ngay jàkkaarloo. Dañoo jàkkaarloo garde yi, fa la ñuy dugg def fa lu leen neex et tout. Donc chambre boobu noonu, maa ngi jéggalu sax parce que ci naqar la ñu nekk, maa ngi reetaan.
Naqar ak tiitaange ngay wax waaye.
Ak tiitaange. Maa ngi reetaan, donc mënul ñàkk.
Mais li ma bëggoon xamal ne mooy tax démb ñu bëri ñu ngi doon kaas, ay maires yu ay paa yoo xamante ne ils sont pas sur les réseaux, naan lan moo tax ñu leen di yóbbu Rebeuss, duñ leen yóbbu pavillon spécial. État wu Sénégal amul.
Pourtant wax dëgg nag.
État wu Sénégal non état, xam nga pavillon spécial boo fa demee instant am na ñoo fa fekk te ñooñu dañoo nekk ci diggante dund ak dee, dañoo vulnérable.
Pavillon spécial la ñu war a dem
Ku feebar boo ko yokkee feebar rey nga ko. Léegi ñee nekk fa nag, li tax démb ak tey ci suñuy, d'après suñuy source, ñu def benn révolte ne duñu dugg ak ñoom, moo tax ñu yóbbu leen ci chambre boobu. Te chambre boobu kii mi ngi may xamal ne ay autorité ñoo fay nekk, mais effectivement du ma wax tur, mais am na ko ku ñu jàppoon ci wàllum trésor public, ku sant Ndiaye ak ku sant Diop. Ña nga fa nii may waxee ak yow, ñoom ak Pape Cheikh Diallo ñoo bokk chambre 42. Ñi trésor public, inspecteur bi ñu fa jàppoon ci wàllum xaalis.
Autorité yi ñu jàpp yëpp foofu lañ
Autorité yi, waaw.
Am na ci koo xam ne autorité bu sant Faye bu ñu jàppoon ci wàllum poste. Problème la poste bi nga doon dégg.
Autorité yëpp 42 lañ nekk.
Moom mi ngi chambre 21, moom moo dalal Djibi Dramé. Voilà, selon source yi nga xam ne jot naa ko tey ci suba ci ay détenus. Donc moo nekk loo xamante ne nii dugal leen foofu mooy gën a yomb nga dugal leen ci biir 250 personnes. Ñu nar a dem, xale yi góor yi dañuy seetaan télé, dugg si eh kii kan la, Pape Cheikh Diallo, lii coow am fa. Mais fële ay autorité lañ ko ci nekk, yaa ngi ak salal te fële paquetage la.
Waaw, seen mbir daal dafa
250 personnes yi tappalaatoo la nii, paquetage tegalante dàmbaloo.
Yàlla bu fa bëgg a am.
Mais quand même dañ leen faa def en attendant, parce que bi ñuy soog a ñëw, dafa amoon révolte bu fa amoon, mooy que détenus yi aussi dañu digne parce que quelquefois nee nañ duñu
Non, xam nga Waaw, xam nga bi ñuy soog a ñëw, détenu bu nekk day xaar.
Seneweb bi.
Pape Cheikh Diallo mandat de dépôt nañ ko teg, waa Rebeuss a ngi teg, ku nekk a ngi taxaw ci gir yi di xool ndax ñëw na. Oto bu gaare dañuy xool, parce que ku ci nekk danaan mbaa duñ ko indi sama chambre, Pape Cheikh Diallo am sida.
Te day fekk ñoom ñëpp ñu tëdd.
Te non, te attends, kii li mu doon wax nekkul ne dama koy affaire yi, ndax Yàlla musal na ma ni musuma tëdd kaso, waaye c'est un peu vrai. Kaso bi dafa ci am ñoo xamante ni dañoo dem ba gëj nañoo gis jigéen, peine yu yàgg la ñu tëdd. Léegi dañuy obligé seeni besoin ñu koy def ci góor ñi. Kaso bi y a des homosexuels, yaa ñoo xamante ne nii bu ñu génnee cour, ay détenus ñoo toog wax ma ko, ñi doon seetaan Walfadjri balance xam nañ li may wax. Daa am na ñoo xamante ni ci kaso bi bu ñu génnee cour duñu rus a ñiy rus a jàkkaarloog seeni morom, duñu génn. Bu ñëpp xam nga dina am moment moom dañuy génn doxantu ci cour bi. Duñu génn, ci biir la ñuy nekk, parce que xam nañ li ñuy duggee ci biir. Ñoom la ñuy woowee ay kanaara jël, ñoom la xale góor yi di woowee kanaara jël, maanaam ñi nga xam ne seeni moroomu góor ñi ngi leen di jaay doole foofu di leen fa tëddee. Léegi imagineel ñooñu nga boole leen ak ay nit ñu sam leen, kanaara jeel yi day gën a yokk, na ma Yàlla baal. Léegi nii rek lañ leen mën a def actuellement, ku ci nekk ñoom ci ñoom chambre bi nga nekk am nga.
Seeni mbir sax ci boppam moo graaw.
Kanaara yi de.
Bamba, parce que bu ñu nee kat ñii dañ leen a war a yóbbu ci kaso bi, parce que ñoom seeni mbir nga xamul fan nga leen war a teg, surtout ñi nga xam ne dañ ci amee li nga xam ne doomu jàngoro VIH bi.
Kanaara jël.
Nga muy ree.
Dafa xorom billaay, parce que lan moo tax? Parce que benn, xam nga tey sànq ñu ngi doon wax dañ leen war a takkal ay bracelet leen, isolé leen, teg leen seeni kër. Est-ce que bu ñu leen tegee seeni kër duñu continuer di am seeni visite? Bu ñu leen takkalee bracelet, est-ce que duñu continuer di gën a contaminer askan bi? Duñu continuer di am seeni visite? Tey bu ñu nee bu ñu leen yóbbu ci kaso bi nga xam ne tey jii mooy ay Rebeuss ci yenn chambre yi, bu ñu nee nag leen isolé, bu ñu leen isolé, est-ce que duñu continuer di gën a dund loolu? Xam nga ak Sénégal dëkk bi nu mu mel ak li mu fiy bañ, umute bi di gën a avancé, parce que ñooñu dafa nekk loo xam ne moo lay wan ne nattu la, mbugalu Yàlla suñu borom la boo xam ne moo ko teg seen kaw. Da ngay xool bu ñu deewee tey, ñëpp xam nañ leen. Tey benn bu ñu deewee am nañu problème fu ñu leen di denc. Tey bu ñu ñëwoon Sénégal tey di loué, am nañu problème ku leen loué kër.
Non, ñi siiw kay. Ñi siiw moom yàqu nañ.
Dégg nga, ñu ci siiw Moom kay ñu ci siiw la ñuy wax, am nañu problème tey kër guñ leen loué. Tey buñ leen nañ leen isolé denc leen, tey buñ nee prison nañ leen isolé wala ñu dugg leen ci biir nit ñi, am nañu droit tekkat ci loolu, parce que bu dee kat ñoom ñi jàpp seen biir jëkkër ak jabar ji, comme Pape Cheikh ak kañ ko boole lool tey, est-ce que bu ñu leen booleeg même chambre, est-ce que loolu du continuer? Bu dee Jibi wala ak ñeneen ñu xam, bu ñu leen boolee beneen chambre, est-ce que lu ñu fa doon dund du continuer? Xanaa lii solution bi, ñu isolé leen ci yeneen chambre yi, ku ci nekk ñu tas leen, parce que doo am moo lay wan ne lii mbugalu Yàlla suñu borom la boo xam ne da koy teg seen kaw. Benn, danañ am problème fu ñu nekk, bu ñu génnee am problème mu dëkk, am problème mu liggéey, am problème mu jaxasoo ak biir nit ñi, parce que bu ñu leen jëlee ci kaso yi isolé leen, wala bu ñu leen booleeg yeneen nit kat yoo ñoo xam ne tey mooy loolu, ñu continuer sëyante bi seen biir. Am na fa, parce que daa mu ko dégg lu Besel wax, dama koy dëggal, ñu naan boo nekkee biir jeel boo fa nooyee wala tey nangam, amoon na ci sax loo xam ne benn ñaar borom ñaar tur boo xam ne amoon na fi arrestation du loolu yóbbu ko fa, mais dañ koo mujjee déplacé, ñu yóbbu ko feneen ndax dafa am ñu ko doon tappaas ci xeet googu.
Jikkoog borom.
Amoon na fi doon ko tappaas ci xeet googu pour maanaam bëgg a sëyee, te loolu da nga koy faral di ko dégg ci saa su ne. Muy nekk nattu la boo xam ne mbugal la boo xam ne Yàlla moo ko teg seen kaw. Kon tey ñii naan nañu isolé, buñ ko isolé ba tey guddi mën nañu rentré de, Di dugal di génnee, nekk ca la ñu nekkoon ba tey, comme ñi nga xam ne tey jot nañ ko wàllante, ndax añ nañu ba pare, ndax tàmm naa ko. Ndax bu ñu fàtte ne ginnaaw loolu nattu la fa am sax boo xam ne da cee ne soo ko xasee tàmm jeex na. Heure bu sax ba yëngatoo rek, mbirum seytaane la, danga koy dem wëri ji ci saa su ne. Kon ñoom seeni mbir kenn xamul fan nga leen war a teg ak fan nga leen war a Waaw, mi ngi noonu daal.
Bañ ko tàmbali daal gën. Ngam Taalif, allez-y rapidement bala ñu tëj émission.
Man de démb posé naa question boobu, ñu may reetaan.